Abonnez-vous sur Yadake TV.
May ma tuuti. Dafa naa ne
Ana waa tuur bi, ana waa tuur bi, Badou ñëwal.
Ma ñëw, ma ñëw.
Da ngaa mën a way aca.
Bul tëggaat ma ñëw.
Sa bopp waa tuuru
Bul tëggaat ma ñëw. Defal ndànk rek.
Badou, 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 yow suma rakk nga, ma ñëw Ouzin Keita bi baal ma tëggal ko Baara Mbaye rek.
Amul benn problème.
Balaa ñu ma mere, bugguma kenn mere.
Tëggal ko, tëggal ko. Aca, aca, tëggal ko.
Waa Tidiane waay.
Ana waa tuuru waa gëm sa bopp. Cheikh Fall, Cheikh Fall. Gars yi. Waa tuuru gëm sa bopp ñoo la jox lii. Di la sant, di la gërëm, di la wax ne la bu ñu amoon loo fi dañ la koy defal. Xale nga waaye yaru nga. Ñoom ñii fi nga leen teg moo tax ñu teg la fa. Te nag ñoo ngi ñaan Yàlla bu paree diw ñu solal la yëre, jox la enveloppe. Ku tàcc waa gëm sa bopp, Yàlla nga fekk déwén. Acca, merci. Kontaan nañ ci yéen. Yàlla na jàmm yàgg ma ngay baat rek. Déet, déet, déet.
Was Ousseyn waxal. Badou, Badou, yow sama rak nga. Xam nga damaa war a jouer ji, moo tax man duma defante kenn, ndax man damaa jóge defal ma dérangement. Seex naa day sama nit, doon sama frère, yàgg maa fete ay clip, moo tax ma bàyyi lépp ñëw toog. Yëguma succès, yëguma dara, xaalis indi mu fi waaye indi mu fi. Day sama nit ma tax ma jógee ba sama kër ñëf département dérangement. Bakk Seydina Mouhamed, dama ma xasee toog sama yaram day sedd, dama xasee aalu na bërët ma toogee nag sama yaram day sedd, du ma sedd, du ma yëngu. Loolu moo tax ma siif aalu. Waa Pikine ma fekk fi ma Mbassine Thiam, sama yaay, sama xarit, Seex naa fa di sama nit, di sama frère, dëkk ku baax, ku gëm boppam.
Ndeysaan, Ouzin daa noo Papa Badou.
Cheikh Fall, Cheikh Fall mi tëdd naa fi feebar.
Ma gëj laa gis.
Ah, maa ngi leen di si kawam.
Depuis Parcelles ci programme Boga bi.
Waa dëgg la gën a.
Ah, Géejawaay laay wax sax. Def nga ba def nga lu garaaw, macha Allah, sañ sa ba rafet.
Ah, merci beaucoup.
Ah, dafa.
Cheikh Fall day sama frère, di sama lépp. Nekkoon sama groupe, nekkoon sama groupe, nekk sama sax même temps nekk sama groupe. Kon tey bu xewlee dama bàyyi lépp ñëw, ndax temps dama amu temps, dama nekk si ay projet moo tax.
Ah, macha Allah, xam nga tey Ouzin, tey gis nañ artiste su banlieue bi, macha Allah, bari nañ te wuute, te képp koo xamante ne teg na langam gi, bu ñu demee rek fekk la fa. Lan mooy relation Ouzin Keita ak artiste yi?
At ñëpp, at yëpp, ñëpp sama nit noonu ma at sama gën lu ma am sama àdduna. Cheikh Fall day sama nit, doon xale bu baax, doon ku baax, macha Allah, bëgg ma te Yàlla tax moo tax ma dafa.
Kon Ouzin, xam nga ne doo ko bandum nit mbokkam, kontaane naa la de. Noonu rek la ñuy def man ak yéen ak beneen daanaan, pareegu ma ak yéen benn yoon. Tey da ngeen gis lu doy waar, barki Sarafa.
Abonnez-vous sur Yadake TV.